Yëglekaay yi li ñu xëyee tey, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. L'Observateur dikk na ci lu xët yu bëri dikk tey ni ki mardi. Amnistie, le texte de tous les dangers la rek daal di dippee lu mel, ak itam lenn ci loo xamante ni ñu ngi koy nafar jëm ci réew bu Sénégal. Yenn ci ay éclairage yoo xamante ni itam indi nañ ko ci ay possible poursuite ci kanamu Cour pénale internationale. Lu nu mel mu des ko lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur itam ak itam li nga xam ne moom moo di wàllu déguerpissement de bidonville. Jamono yi nag jàppal ne moom mooy politique yu cafard contre la criminalité. Mënees ko lire ba tey ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak présidentiel ak itam 2 fan ci weeru avril ak lan moom mooy xew. Dialogue bi nag mu mel ni dafa yokku li nga xam ne moom moo di tooguk président Macky Sall fii ci réew bu Sénégal. Ñu waxtaanee la nga xam ne moom moo xew ca fa nga xam ne moom moo di ca Mbodiène. Foofee nag benn soxna moom mooy tuumaal jëkkëram ne dafa sàkku ab doomam boo xamante ni mi ngi am ci lu tolloog 11 at. Mënees ko liir ba tey ci L'Observateur. L'Observateur ca diwaan bu Sacré-Cœur, jàppal ne foofee nag benn entrepreneur la ñu rek daal di dóor aw doj. Ci loole itam la jóge ci aw immeuble bu juróomi étage daal di daanu ci suuf, moo tax mu daal di ñibbi ca Barzak. Dikkaat nañu ci bu baax a baax. Pétrole ak itam énergie, Antoine Diome itam ma ngay rek wax li nga xam ne moom la ñu naal ci wàll wi. Daanaka lépp pare na, noppi na ngir rek ñu daal di avancer bu baax a baax ci lenn ci ay projet yu pétrole ak itam gaz fii ci réew bu Sénégal. Ab waxtaan woo xamante ni séq na ko ak ki nga xam ne moom moo di Mohamed Rasoul Tounkara, moom yéegkat bile, l'alpiniste nag sénégalais, le mont Elbrouz, le guide qui agonise et le collecteur de cadavres. Dikkaat nañ ci bu baax a baax. Mënees ko lire lépp ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu ñuy àddu.
Muy Enquête.
Enquête dikkaat ba tey ci projet de loi d'amnistie, Macky rend à Sonko son éligibilité. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Enquête. Ginnaaw Enquête nata.
Le Quotidien.
Loi d'amnistie, Macky Sall itam lenn ci loo xamante ni naal na ko ci boobule ci li nga xam ne moom moo di aw projet. Macky dévoile son projet la rek daal di dikkee lu ni mel. Page 9 bu Le Quotidien moom moo xaatim lu ni mel. Waaye jàppale ca diwaan bu Mbuur foofee itam daanaka nekk na aw sët ak sëkk mu dee li nga xam ne nag moom moo di Gandigal, ndax mbalit bu bëri bi nga xam ne nag moom la ñu fay tuur, daanaka mënees nañu ko méngale ak itam mbëbës. Page 2 moom moo ko xaatim naata.
Le Soleil lu mu xëyee?
Dialogue national, njiit bu réew bu Sénégal bi itam daal dina jot li nga xam ne moom moo di rapport bi.
Ñu jàll ci Libération.
Libération ak itam li nga xam ne moom moo ñeel ñenn ci ñoo xamante ni boobaak léegi ñu ngi leen di féexal. Ami Dia daal nañ koy bàyyi mu ñibbi ci ak njabootam, waaye jàppal ne mi ngi ci sous contrôle judiciaire. Wàllu yoon ba tey ak itam mbirum ki nga xam ne moom moo di Maïmouna Ndour Faye, lees wax ci li nga xam ne moom la l'enquête bi daal di dëxëñ, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Libération. Libération itam ak itam joyantiwaat lycée Seydina Limamou Laye, koppar yi nga xam ne itam loolee la ñu ci lubal. Jàppal lu ëpp wala boog lu toll ci 11 ci ay milliards ci suñu ay koppar engagé dans l'opacité totale. Lu ni mel mënees ko lire ba tey ci li nga xam ne moom moo di Libération. Libération ak projet de loi d'amnistie, Assemblée nationale itam lenn ci loo xamante ni itam ma ngi koy doxalee ci aw gaawte.
Tribune.
Tribune dikkaat ba tey ci projet de loi boobee nag, amnistie bi, jàppal ne nag aw gàcce la ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu politique fii ci réew bu Sénégal. Du samay kàddu, Tribune moom moo gisee lu ni mel. Gaal goo xamante ni itam dafa rek daal di réer mër ci li nga xam ne moom moo di waax yu Cap-Vert, lu toll ci 6 ci ay Sénégalais yoo xamante ni kenn mu ne su leen a gis ci li nga xam ne nag moom moo di waax yi, wala boog ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ñeneen ñi itam ci la jamono kenn mu ne su leen a teg gët.
Walf Quotidien.
Projet de loi d'amnistie, CPI, maanaam Cour pénale internationale, beneen ab jafe-jafe boo xamante ni ku moywul daañu ko jànkonteel.
Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci mbirum li nga xam ne nag moom moo di présidentielle, 2 fan ci weeru juin bi nga xam ne nag moom la ñu ko jàpp ak njiit bu réew bu Sénégal toogoom ci li nga xam ne nag moom moo di càppale ak itam balaa muy installé ki nga xam ne moom moo ko war a wuutu. Lépp itam mi ngi ci loxo yi ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di juróom ñaari Yi lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Les Échos. Les Échos itam ak njiit mu réew mi nga xam ne mi ngi ragg Ousmane Sonko ak ñu ñam bu baax a baax ak itam eau de javel.
Ñu jàll ci Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour ba tey dikkaat ci procédure d'amnistie mi nga xam ne daanaka tegu na ci raay bi bu baax a baax. Lan moom mooy à qui profite le projet? Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Bés bi Le Jour. Laaj la woo xamante ni samp nañu ko bu baax a baax. Programme 100 000 logements boobu ak léegi, ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sénégalais yi di ci addu, jàppal ne nag quatre yi daal nañ ciy dugal seen loxo bu baax a baax ngir daal di baral boobule projet.
L'As Quotidien.
L'As Quotidien ak itam juróomi article yi nga xam ne nag ñoom ñoo tënk li nga xam ne moom moo war a mën a dox fii ci réew bu Sénégal, mu ñeel ak jàmm ak itam jafe-jafe wala boog goutte yi nga xam ne moom la ñu nekk, ñu mën cee génn bu baax a baax.
Ñu xool Vox Populi.
Vox Populi ak njiit bu réew bi nga xam ne daal dinay jot rapport wi ñeel li nga xam ne nag moom moo di dialogue bi. Nataal bi mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay yi. Lu soxal itam projet d'amnistie wala bokk loolee ñu war a mën a daganal, daal di féexal ñenn ci ñoo xamante ni itam am na leen lu ñu leen di toppee ci atum 2021 jàpp atum 2023. Daanaka jamono yi nag sëgg nañu ci bu baax a baax.
Source A, Cheikh.
Source A ak itam njàng mi ak njàngale mi, rawatina daara ju kawe ji, université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ci jamono ñu ngi segg bu baax a baax képp koo xamante ni nag di nga dugg ca daara joojee, dañ la seetlu, saytu la bu baax a baax. Lenn ci loo xamante ni itam di nga ko wane ngir rek mën a fa jotee. Lu soxal itam lenn ci ay dogal yoo xamante ni daal nañ koy jël ci lu soxal wàllu politique, mu ñeel commission bu coordination bu FIP, ngir rek daal def ab taxaw seetlu ci li nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ci fan yi ñu génn.
Suñu naataango yu Le Témoin.
Témoin dikkaat ba tey ci li ñu dippee décrispation, maanaam fii ci réew bu Sénégal lees def ba daal di génn ci guta yi nga xam ne moom la ñu nekk. Focus sur la loi d'amnistie, lu ni mel mënees koo lire ci Témoin.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien ak itam projet de loi d'amnistie ba tey ci li jamono itam Assemblée nationale daanaka noppi na ngir rek daal di sëgg ci mbir mu ni mel.
Tàggat yaram ak Record.
Record la ñuy dikkaat ba tey ginnaaw itam Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023, yenn ci ay match amicaux yoo xamante ni nam nañ ko amal suñu diggante ak réew bu Gabon ak itam Bénin. Ñu àddu ci Ligue 1, Joseph Gawane Senghor, coach bu AS Pikine, moom nag ma ngay wan ne Géejawaay banlieue bi nag Pikine képp dong la. Page 4 moom moo ko daal di jukki, page 5 itam ak Wezo bu Wakaam, li nga xam ne itam ma nga cay am boobaak léegi, ak itam Tafa Seck taxawaayam ci li nga xam ne moom moo di Wezo.
Football ci Stade.
Stade dikkaat bu baax a baax ci Ligue des champions, huitième retour ni ki tey jile la ñuy xaar lu ni mel. Bayern mi ngi ci aw guuta, Paris itam war a mën a dëggal boppam ci bile jangonte.
Ñu jeexaleeg sunu
Face à face, maanaam xas-xas loo wi nga xam ne na mën a am ci diggante Eumeu Sène ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Sa Thiès. 5 fan ci weeru mai la ñu rek daal di àpp boobule Leewtoo. Pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom la yéen kaay yi xëy fësal ni ki tey. Soxna Naata, lan la ñuy fas yéene waxtaanee ci jotaay
Projet de loi d'amnistie bi mën nga indi L'Observateur, Cheikh, ci lañ nar a taxaw tuuti tey jile ci kanam ñaareelu pàcc bi dinañ yëraat yëglekaay li ñu xëy, incha Allah, ak yow Cheikh. Merci beaucoup El Hadj Malick. Alors démb la ñu gis li ñu dëxëñ ci biir projet de loi boobule. Tey lay dem commission, suba plénière. Waaye ñu bëri dañoo jàpp ni lii ab scandale la, parce que gis nañu diggante 1 fan ci weeru février 2021 ba 25 février 2024, muy bés bi ñu waroon amal présidentielle yi, lépp lu fa am.